Ki ñaan ñoom ñëpp la seen xol yi met, seen xol yi toq ci des xale yu góor yi. Ndax tey bu la góor waroon a may 50 000 francs, invité la, may la 50 000 francs, léegi da ngay dem jënd ji sa gerte caaf rek, saaf ba mu saf, def ci ay boîte, toog ci internet bi naan caaf ma jaay, caaf ma jaay, caaf ma jaay, caaf ma jaay, gerte gi ma jaay. Bu la neexee nga jël sa thermos rek, laal ca tuuti café, wër ci mbedd yi jaay. Xale yu góor yi seen plan échoué na. Xale yu góor yi yéen a échoué plan jamono ji ñu toll nii. Ak góor ñi ma ko sañ a wax, mbaraankat yi laa fi jëlee, mbaraankatu góor ñi. Xale yu jigéen ñi manqué manqué ba mel ni daal carax. Allo fils, foo nekk? Booy si bien bien ma sieste.
Doo jaar sama gàlle.
Bien ma sieste. Nga manqué manqué ba mel ni ñaar dërëm. Daan ne waaw waaw sieste, bu ma demee sieste kay foofu dina wàcc ba zéro.
Naan la mais bébé foo ne?
Mais bébé ay coucou mon bébé.
Naan ko non, maa ngi ni damay togg añ.
Mu naan la je envie à toi.
Soo añee ba pare xoolal.
Mu naan la je envie à toi.
Sa envie.
Envie laa fi dindi, envie.
Envie amatul ci àdduna.
Envie am.
Envie yàqu na.
Envie laa dindi ci Sénégal.
Ñëpp la seen envie yi jeex.
Envie laa fi dindi ak merci de me rappeler. Waa Orange laa dem xeexali, dindi nañu merci.
Waaye Tigo ko yombal.
Ay waay, day leen xool seen téléphone doom yi, bu ngeen gisee merci dama rappeler rek xarule xalawu. Merci dama rappeler ak xale bu añ ba pare rek daal ne yaay maa ngi dem sama benn kër, day sieste.
Ngoon.
Day sieste. Dama jënd bagage teg ko mu sieste ci internet bi.
3h30.
Xam nga la laa fi jël.
Génn seen kër.
Xam nga la laa génne Sénégal.
Daal di Naan ko sa biir.
Xam nga la laa fi jëlee. Ah moi j'ai envie avec toi. J'ai envie avec toi moom laay bañ a dégg. Xale yi yëpp détourné nañ, détourné naa leen. Léegi amatul J'ai envie avec toi.
Mineur.
Merci de me rappeler. Coucou bébé, tu es où? Tu es où?
Moom daa dégg français.
Gambu 100 000 la daa pièce yëpp. Ñett la. Non non, boobu 75 000. Day livré ji.
50 000 sama loos.
Xoolal, day livré ji, moo ngi nii, livreur yi lii la ñuy yóbbu.
Fajar teel 50 000.
Xoolal xoolal, benn tour rek ñoom dañuy am 50 000. Demal, je envie avec toi laa fi bëgg a dindi. Je envie.
Mes dama xam.
Bilaay li nga waxoon dàcc woon na
Je envie avec toi laa dindi Sénégal, je envie.
Nga ne ku for livreur yaa ko.
Waaw, gis nga xale yi lii la ñu livré. Ku for livreur rek ci àdduna maa ko moom. Sama livreur yi dañoo baax la par vingt léegi la ñu yóbbu.
Sachet jeex na de.
Barki Seydina Mohamed, xale yu góor yi ñooy tàppane sama live bi taxaw naan moo amatuñu dara ci réew mi. Xale boo woo mu ne la je direct, nga ne ko looy direct, mu ne la damay jaay la vente. Xale yu góor yi xam nga fi mu ne lan la ñuy bañ a dégg? La vente.
Loolu rek la ñuy bañ.
Waa xam nga la laa jëlee ci réew mi? Je envie avec toi ak tu es où mon bébé, tu es où, tu es où laa fi dindi. Na nga naan toog rek xoolal message bi ne teg nga xool na dangay reetaan teg tu es où.
Ak bébé foo ne.
Bébé foo ne ak kii nu mu koy waxee taxi nu ñu koy waxee.
Léegi xale yi loolu lay bind.
Taxi bi nu ñu koy waxee de du taxi love, am na bu ñuy wax paye, arrivé payé.
Arrivé payé ma fay ko.
Arrivé payé la.
Waaw, mais aw ma passe de.
Xoolal.
Non non, aw ma passe.
Ba pare maa tax xale yi fi mu ne nii Ñoom ñëpp xam nga fi mu ne lan la ñu jël jaay ma jënd naa nga woo leen ne leen allo bébé, tu es où?
Nga ne ko jëlal arrivé payé.
Ñu ne la non, j'ai pas où le guro rek guro la sëy.
Sëy waaw.
La sëy rek léegi laa woote. Nga ne leen lu tax? Ñu ne la xanaa gisoo Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon la toog sëy la toog jaay. Merci de me rappeler laa dindi Sénégal ak tu es où, tu es où? Non, tu es où moom bàyyi naa ko, bàyyi na Sénégal moom tu es où jeex na fi. Bañu ma ci ba na nga def ndax yaa ngi tax.
Mais Arrivé payé moo xew ma.
Arrivé pay bañ na ko. Te dégg naa léegi arrivé pay tey xam nga lan moo xew? Yàngoo.
Yango defal sa kaccac kacc sa téléphone dugg ca Yango ba ñu wax la fi nga jëm nga dem bébé egsi naa mu génn fay.
Loolu laa tere.
Yango yàq na dëkk bi.
Ak tu es où?
Tu es où?
Bébé, j'ai envie avec toi. Loolu dama koy bañ de léegi. Ba xoolal bindal leen ma ko ci internet bi, dama koy bañ léegi.
Billaahi.
Léegi kay xam nga lan laa bëgg? Bébé, tu es où? Je vente.
Oh ma jot.
Quelle vente et TikTok à direct.
N'est pas le temps.
N'est pas le temps. Bébé non, moom nga ne ko n'est pas le temps ta direct.
Ne la kay. Nga yuuxu.
Góor boo ko ci def ñetti yoon mu takk la.
Mais ku
Waaye bébé tu es où rek? Moi je sango. Je pare. Je reviens. Mu ne ko arrivé pay. Mi bébé je reviens bien. Arrivé pay. Nga waaxu jëlee arrivé pay. Barki Seydina Mohamed.
Looy dem di gaañ.
Boo ñibbisee rek tëdd. Sa yaay naan la ah foo nekkoon, nga naan ko soxna. Soxna sama xarit boobu moo ñu invité woon ataaya. Du dëgg.
Non, damaa nekkoon kër mami far nelaw fa.
Du dëgg, du dëgg. Nee ko kii nu ñu koy waxee téye u bébé. Barke Serigne Touba.
Te léegi xale yi yoratuñ nii de, dañuy yor bii ba pare teg ci simple. Xam nga simple da nga naan karaj kaj defaat ci poche daa daw. Simple bi da nga naan karaj.
Waaw, kon xam nga ni léegi bu dee simple la, dama fi xeex simple.
Ah, xale Xale
Bu kenn yorati simple. Xale yi dëggal leen seen bopp. Mame Ndiaye Savon li mu am jommul kenn ci réew mi. Xam nga lu ko may? Dignité, fulla, fayda, personnalité ak tonalité. Waaye bébé tu es où? Ku ko ci bàyyiwul doo saaga maçon. Bébé où es-tu? Je envie avec toi. Ah, loolu de laay bañ fi mu ne ci réew mi.
N'est pas la envie.
N'est pas la envie.
N'est pas la envie.
Je envie rien.
N'est pas la envie. La envie, envie,
Je follow je ne ko je kii je la nu ñu koy je focus. Je focus. Tu as envie, mu ne ko je focus.
Sa envie mu ne damay laaj.
The focus.
The Focus.
The focus. Sama gémmiñ ngee tooy. The focus. La temps passe. Xale yëpp liggéey leen. La temps passe. Waaye nag liggéey Temps amatul de.
amatul.
Waaye liggéey nag na ngeen ci boole fulla ak fayda ak personnalité de. Ak liggéey di jox góor. Loolu mën na ma rey nag.
Waaw bébé, ban body laa lay jëndal tey?
Liggéey di jox góor. Loolu moom mën na ma rey man. Di bay fii rek di këpp ku góor. Loolu ça va ma tuer.
Mais maam léegi Mais maam léegi xale loolu la xewal.
Dañuy joxe xaalis.
Parce que Serigne Touba dañuy gis góor gu ñàkk gu kon soxlawul ñu jël ko. Lu nu yor mbaraan ko ci nit ñi jox ko xëpp. Xale yi loolu la ñu def.
Xanaa góor ga day mën.
Góor ga ah. Xam nga moom boo manee bu la Yàlla
Seen yaay dundul.
Bu la Yàlla dimbalee ba nga man ah ñàkk a man daal wóor waaye boo manee xale yi loo bëgg ñu defal.
Góor liggéey di bay di jox góor. Barke Allah ji Fallou Mbacke mën na ma rey man. Man moom damaa part personnel, man dama bëgg xaalis am ci.
Dama ne soo ko boolee ak gamme bi mu nekk 30 000.
Man sama diggante xaalis awma ci ngor parce que xam nga lu tax dama koy liggéey ba sonn, nit ñëpp di nelaw ma toog di liggéey, nit ñëpp di lekk ma toog di liggéey, dèjà ñëpp a ngi toog di añ muy direct.
Waaw. 2 heures da jot na.
2 heures jot na fi mu ne. Xoolal boo duggoon ci live fi kenn live man rek nga gis may wax. Bu guddi jotee nit ñi dem tëdd ci lal yi ma tëdd ci kanam.
Maam xale yi bëgg nañ la nag. Ba léegi am nañu añagul.
Am nañu añagul tànk takku ma direct bi duñu añ.
Barke Sëñ Bamba.
Yaa ngi dégg, liggéey dafa metti waaye liggéey rek boo liggéey rek ci téléchargé ci kii nu ñu koy waxee.
Te yow des fois booy nelaw da nga naan defal ma gàmmu.
Transfert te am na góor ñoo xam ne ak ñoo vulgaire dañ la naan allo.
Wala wér bi ba xam ñëw.
Xam nga lan moo neex? Am na góor ñoo xam ne ak ñoo vulgaire dañ naan allo fils, lan nga liggéey foofu?
Loolu moom am.
Lan nga liggéey foofu? Nga gën a manqué ñëpp naan ko tey de ba dox naa liggéey.
Laa wàccaale. Mu naan la transfert ma ko waaye dafa am benn body bu daal la ko bébé transfert ma 3500 yi waaye daal te boo paree Yàlla xam na ne sa compte 10 dërëm da ci des. Bu fekkee Pikine nga jógee da ngay dox war a tàllal ba géeje waay.
Loolu mën na ma rey. Nee kii de gane lan la ñuy wax, lan ngeen di wax?
Loolu liggéey 3500 bébé transfert ma ko dama body bi ma war a jënd damay génn te génn gi du la ci boole te yaay jënd body bi nga manqué kunka.
Wooy.
Kenn faale wu la.
Barke Seydina Muhammad.
Bàyyi leen liggéey di jox góor.
Xale yi seen ndey yi liggéey nañ de waaye ñoo këpp liggéey gi.
Mbaraat gi léegi daa Daa tourné.
Mbaraan ngee dox. Da ngay toog rek naan ko bébé ça va? Waaye yow gis nga léegi ni TikTok bi mu ne ko waa gis nga dàll yi ma gis. Dangaa tiit ma ne ko maa tey tiit xaalis rek laa bëgg. Moo tax dama koy liggéey mu metti lool. Yaa ngi dégg su ma ko mayee nag moom xamal ni man maa la ko may waaye xam nga la laa mënta supporter bébé die bébé loolu mën na maa rey. Barke Seydina Muhammad lii dafa neex Yàlla bu mu jeex. Waaye xale yu góor yi fi mu ne xale yu góor yi ñooy
Te maam loo ci xamul nag décembre ñëw na de.
Waaw, décembre yaay gis xale bu jigéen bu liggéeyee liggéeyee liggéey ba ne ci diggante dund ak dee.
Ñoo yor góor ñi.
Xoolal jëndal farwa yére, jëndal farwa dàll, jëndal ko sakos, jëndal ko montre, jëndal ko aydi, jëndal ko mbaxane, farwa sañsa ba jekk ba ko fi.
Yow li nga wax noonu daa yow ñi engagé seen appartement bu fari di fay seen bosu fari.
Daam ñu engagé seen di fay. Dégg nga.
Ay def ay.
Nee na dañuy defar seen far yi ba mu jekk appartement di ko fay sag weer. Ma ne ko kon Yàlla baax na waaye yow doo saaga maçon.
Yow peel sax doo ko jënd, doo jënd sax ciment. Ciment sax dafa ndox paan juróom, bëri ko 20 pour ñu tooyal ciment bi, yow doo ko jënd. Yaa ngi dégg? Mu daal ne ko allo, si loo nekk, yaa ngi ci jàmm, noo def? 31 bi da ñëw na, fan la ñu war a dem? Mu ne ko foo këpp ma baatale.
Fi mu toll nii kay yaa xalaat loolu da lan lay wax.
Mairie day leen xool seen weebu doom yi, seen weebu doom yi dee leen ko xool, wéeb yi, wéeb yi, wéeb yi dee leen ko xool. Boo gisee wéeb yi, Omar, Omar ci kaw, fuu ci kaw, dof ji, dof bi ci kaw, li ci Mandeela Njaay ci kaw wéeb bi. Ñu jàpp xale jigéen ñi rek. Wéeb amatul valeur. Wéeb bu njëkk ba dangay toog rek góor wéeb la.
Léegi de
Góor wéeb, man samay jamono Alizé moo amoon.
Alizé ak Sentel.
Sentel 10 000 laa abonné woon ba tey, pis baa ngi ni moom laa jànkoo, moom moo nekk commercial. 10 000. Gaam bu 50 000, dégg nga? Waaye yow daal nga toog rek teg la sa tànk, yow daal loo am rek góor ñi. Man moo wax ba dëgg Yàlla, xanaa damay sëy rek te Yàlla tax, waaye xaalis, xaalis boo ko ci man moom ki may sëyal sax faf Yàlla moom xooluma man. Nee na ma yow koy xaalis amoo ci ngor. Ma ne ko billaay aw ma ci ngor. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko je travaille et territoire, je travaille te ambulant, je travaille di ma toroxal, di ma toroxal partout dans le monde. Je réussir, je toog place, clim di ma soufflé, oto di ma voiture. Je mange pas mon argent, je mange pas mon argent, mon argent ne passe pas, ne mange pas. Li la ti la fu li la ti la ti la ah internet. Yaa ngi dégg? Je mange pas, je mange pas la internet. Je pas, ah, xaw ma sax, je mange pas mon argent laa bëgg a wax. Je mange pas mon argent. Léegi nag bu ko defee nañu dërmal rek. Ma ne ko nañu dërmal rek. Ma ne ko nañu dërmal rek. Dërmat gi xam nga mooy lan? Nanu bàyyi ba ci kanam ñu ñëwaat direct dëkk ba yëngu. Waa fu lii lan la? Dañ laa ne nga taal lii rek di ko caméra. Xamoo ba pare ngay def lii, bu dee dara la nag. Baax na ma chérie, ba ci kanam. Direct bi nag yéeg na 2800 personnes ñoo ñu seetaan. Damay noppalu ba ci kanam rek ñu ñëwaat gumbe ndaw rabbin. Ma ne ko ñu ñëwaat rek gumbe ndaw rabbin def lu ñu saf. Nee naa leen ak Mame Ndiaye Savon tout est possible. Nee naa la ku yaakaar ni Mame Ndiaye Savon danaan bin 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 bin, kooku nax nga sa bopp. Tey laa gën a mën a yëngal, tey laa gën a mën a dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëjëk. Man ça me dérange pas, man je focus, man je focus. Xam nga man ma wax leen benn affaire, man dara safu man daali démb, daali bërki démb, daali masaaya, man ñàkk jom mbubb la ci man, ñàkk jom mbubb la ci man. Man dara safuma, man dara feregewu ma ñente. Yaa ngi dégg? Ci kanam je reviens, je direct, je focus. Tey laa gën a neex, tey laa gën a mën a dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëjëk. Tey laa gën a mën a jal joob sàng maar fukki penc ak juróom-ñaar, tey laa ko gën a mën a yëngal. Waaye je focus. Xulloo moom je xulloo pas, waaye bu ma kenn tooñ, ku ma tooñ dinaa mel ni kaani sadam ci sa kaw. Loolu moom noppiwaalewu ma ko, ñàkkeewu ma ko fayda. Boo réewee ba toxoñ ma, ma réew ba loqati sa bët bi. Loolu moom bañ naa ko ba sama conseil. Dama am léegi benn conseiller boo xam ni dama am léegi conseiller, daa am kuy conseiller loxo yi ne ma loxo yi booy direct nii nga koy def, am kuy conseiller bi ne ma bii booy direct nii nga koy def, am ku ne ma booy direct del jël sa tuñ rek def ko nii, am ñu naan ma nii ngay xoolee tànk yi ni nga koy ñamax ñamaxee. Dama am tous les conseils, waaye conseiller ku la tooñ damay mel ni kaani sadam ci sa kaw. Xale yi sax dofuñu ba di ma tooñ. Man léegi cybercriminel, allo, Je vidéo tu as envoyé.
Dama employé.
Qu'est-ce que tu m'as dit? Nga ne qu'est-ce que tu as dit? Ma ne la qu'est-ce que tu m'as dit? Nga ne oui. Ma ne la cette vidéo ñu daan ne tapé 78 418, allo, toi tu as dit Mame Ndiaye ti viens, nga ñëw ñu dëj la. Bu la dëjee 2 fan 3 fan nga wax loo ma yebee nga dëppaat. Bu dee jigéen nag dangaa réew ba taxaw di direct wax ma lu la saf, ma mel ni kaani sadam ci sa kaw. Tey laa gën a réew, wax ji tey la fi gën a neex, tey laa gën a mën a wax. Est-ce que sekk la? Xoolal xale yi ak ñoo seetaan, ñu ngi reetaan, kontaan nañ. Iblis ngeen ay nit.
Ñii naan la waxal.
Nii naan ma waxal, lan laay wax?
Lu nuy wax.
Damay duul, kenn tooñu ma, maa créé ba pare. Xoolal, damay duul, kenn du ma tooñ, man maa créé.
Man maa toog ba si yaa ngi ne di créer histoire naan li ma wax kenn waxuma dara. Waaw, dama ne Ëmbal ga gis nga.
Créé sama ëmbal ga nag da nga ko xam. Ba léegi amatuma géej
Lu ne laay lu ne laay créer, mais l'essentiel daal lii laa woote ci réew mi: ambiance, kaf foo reetaan. Waaye boo ambiance kaf foo reetaan ba nga foog ni Mame Ndiaye daa bàyyi histoire, jam ko baaraamu bët mu loqati sa bët, koloj laa koy def koloj. Yaa ngi dégg? Léegi nañ bàyyi direct bi noonu ba ci kanam ñu ñëwaat gën a sàppali. Waa yow kii tey lan nga indi nii? Ah.